Rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Kon mbokk yi, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéene ba léegi gannaaw mbaaxu Yàlla ak mën-mënam topp nafar ak jàngat Sharhul Arbain an-Nawawiya. Ñu nekkoon ba léegi ci muqaddimatu al muallif ngir junj bu ñu junjoon ni taxaw ci daf cee nekk ay njàngat yu bare yu boroom xam-xam yi rëdd ci kàddu yi. Kon ñu ngi taxawoon ci wax bi mu wax salawaatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala saairi nabiyina wa Ali kullin wa saairi salihin. Ahmed, du foofu la woon, foofu lañ taxawoon. Waaw, kon ñu ngi taxawoon keroog ci wax ni alsalaatu ala nabi, alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ida waqaat min albashar, ida waqaat min albashar, bu nekkee mu ngi bàyyeekoo ci doomu aadama bi, maana bi mu am mooy talab assanaa alayhi min Allah, talabu sanaa'i alayhi min Allah. Loolu ida waqaat min albashar. Amma ida waqaat min Allah, bu nekkee julli boobu mu ngi bàyyeekoo ci borom bi azza wa jal, kama qaala Abul Aliya Rafi ibn Mahran attaabii aljalil, mu ne dafay nekk foofu almaana mooy sanaauhu alayhi fi lmalai al a'la, tagg bu ko Yàlla di tagg moom yonent bi alayhi salatu wasalaam fi lmalai al a'la, ci malaaka yi ko gën a jege, yi ko gën a jege. Ba mu ne salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala saairi nabiyin, wa ala saairi nabiyin wa ali kullin wa saairi salihin, wa ala wa ali kullin, wa ali kullin. Baatu al al, al al ida zukirat waxdaha aw qurinat ma as-saxb, baatu al buñ ko waxee moom dong, wa alihi, wala ñu ne wa alihi wa ashaabihi, wala ñu lënkale ko ak lan as-saxaaba. Maana al al huna li muy am mooy atbaauhu ala diinihi, atbaauhu ala diinihi. Al al ida zukirat waxdaha aw qurinat ma as-saxb yakunu al maana atbaauhu ala diinihi, mooy aal bi maanaam ña koy topp, ña ko topp ci diineem. Nga wax gannaaw loolu ni as-saxaaba mooy koo xamante ne moom kullu man ijtamaa maa nabi sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi wa maata ala dalik. Kon foofu as-saxaaba dafay nekk ot alxaas baada al am, ot alxaas baada al am. Amma kalima al aal du ñu wax ne ida qurinat bil atbaa wa alihi wa atbaihi, ida qurinat bil atbaa nga wax wa alihi wa atbaihi, yakunu al maana foofu almuminuuna min ahli beytihi, Mooy ña gëm ci njabootam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amma dalil buy wane ni al aal mooy al atba, ñu topp diine kenn, mooy li borom bi azza wa jalla wax mu ne: annaaru yuraduna alayha guduwan wa ashiya. Ñu Firawn dañ koy mugal suba ak ngoon. Yowmal qiyaama nag mu ne lan mooy xew? Adxilu ala Firawna, bi maana atba'uhu ala diinihi, adxilu ala Firawn ashad al azab, ashad al azab. Kon salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala sairi nabiyin wa ali kullin wa sairi salihin, ak mbooleem ñu yiw ñu baax, mbooleem ñu yiw ñu baax. As-salih, bu ñu waxee as-salih, huwa al-qaimu bi xuquqillah wa xuquqi ibadihi, fa hada huwa as-salih, kooku mooy ki yiw, ki baax. As-salih huwa al-qaimu bi xuquqillahi azza wa jal, mooy ki taxaw ci aqu Yàlla azza wa jal, waaye tamit taxaw ci aqu kan? Al ibad. Alqaimu huwa alqaim bi xuquqillahi azza wa jal wa xuquqi ibadihi. Moo tax qaala ahlul ilm, ñu ne hada al wasf as-salah, bi maanaa yiw, fala budda an yaxrisa al insan ala al ixtisaas bihi li an laa yuxarrima nafsahu min du'aai nnaasi lahu bisalaama kama fi tashahhud wala aywa, bi maanaam képp kuy taaya tashahhud da ngay ñaanal lan? Kullu abdin salihin fi samaai wal ard, bépp jaamu Yàlla bu yiw yaa ngi koy ñaanal bu nekk ci asamaan ak suuf. Waaw, kon bi ñuy wax ni dafa war ci jullit mu góorgóorlu ba moom mu nekk lan? Rajulun salih, ba képp kuy def tashahhud ñaan bu mu koy ñaan, ñaan bu muy ñaan foofu moom mu am ci lan? Mu am ci wàll, mu am ci wàll. Amma baadu, amma baadu, mu ne gannaaw loolu amma baadu, amma baad, ñu ne lii kalima yu'ta biha, baat la boo xamante ne yu'ta biha lil intiqal min mawdu ila mawdu aw min uslub ila uslub. Baat la boo xamante ne dañ koy indi jamono bi nga xamante ne da ngay waaj a tuxu jóge ci benn anam bi nga doon waxee jëm ci beneen anam, wala jëm ci benn tomb, jëm ci beneen tomb. Wa maanaha mahma yakun, mahma yakun min shay'in. Qala ba'du ahli al-ilm, bi ñu wax ni kalima wax amma ba'd, kalima amma ba'd yustahabbu al-ityaanu biha fi al-xutab wal mukatabat. Bi ñuy sopp nga koy wax ci lan? Ci xutab, ci ay xutab ak ay taalif. Yustahab al-ityaan biha fi al-xutab wal mukatabat. Waaye wa qaala axarun, ñu wax kalima amma baad sunnatun saabita, sunna saabita, sunna bu sax la, ngir naqalaha akthar min 30 saxaabiyan an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naqalaha akthar min 30 saxaabiyan an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ëpp 30 saxaaba tuxal nañ ko kalima amma baad jële ko ci yonent bi alayhi salatu wa salaam. Bu nekkoon, moo tax ñu ne bu nekkoon moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam baat bi takallama biha marra aw marratayn aw faalaha axyaanan wa tarakaha axyaanan. Bu nekkoon baat bi da ko wax benn yoon wala ñaar, wala léeg-léeg doon na ko wax, léeg-léeg mu daal di koy bàyyi, jamono boobu la kaana bi imkaanina an naqula annaha laysat bi sunna. Waaye iltizaamu bi yonent bi iltizaam haadihi alkalima fi lxutab wal mukaatabaat ci lépp dafay wane ni loolu mu sunna saabita la. Borom yi wuute nañu ci ki nga xamante ne ki ku njëkk wax baat bii nii. Mu Mu ne gannaaw loolu faqad li ngeen yor foofu lu mu ko faqad ruwina. Waaw, mu ne faqad ruwina an Ali ibn Abi Talib. Ah, lan? Ah, ruwina la. Ah, aywa. Léegi fii li ñuy wax ni an-Nawawi rahimahullah yarwi an sahaba, dafay tuxal jëlee ci kan? Ci as-sahaba. Moo tax Ibn Salah dafay wax mu ne fi misli hada al maqam laa yuqaal, kenn du wax lan rawayna, rawayna, rawayna. Waaye lu muy waaye lan yajuz an naqula ruwina wala ruwina an Ali ibn Abi Talib wa Abdillah ibn Mas'ud wa Muaz ibn Jabal wa Abi Darda wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Abi Hurayra wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum min turuqin kathira bi riwayatin mutanawwi'at. Ni solo nañ ci ñi ñëpp, saxaaba yëpp, ci ay riwaaya yu wuute. Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man xafida min ummati 40 xadisan min amri diiniha ba'athahu allahu taala yawma alqiyama fi zumrati alfuqahaai wal ulama. Ni képp ku mokkal 40 xadis ci mbiru diineem, Yàlla dana ko dekkil yawma alqiyama ci mbooloo kan? Alfuqaha wal ulama. Wa fi riwaya mu ne ba'athahu allahu faqihan aliman. Mu ne wa fi riwayati Abi Darda: wa kuntu lahu yawma alqiyama shafi'an wa shahidan. Wa fi riwayati Ibni Mas'ud: qila lahu udxul min ayi abwaabi aljannati shi'ta. Wa fi riwayati Ibni Umar: kutiba fi zumrati alulamai wa xushira fi zumrati alshuhada. Wa indi na ay riwaaya yu bëri ci xaada ci xadis bi. Summa mu ne wattafaqa alxufaazu ala annahu xadisun daif wa in kasurat turuquhu. Mu ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ni hada alxadis daif, wérul, wa in kasurat turuquhu, donte yoon yi mu jaar yoon yu bëri la. Lima lan moo tax yoon yi mu jaar bëri na? Munoon na nekk, munoon na yoon ne hada alxadis lan la, dafay mën na yegg ci daraja alxadis alxasan li gayrihi. Lan moo tax ittafaqa alxufaaz ala anna xadisun daif wa in kasurat turuquhu? Mooy turuq yi xadis bi ñëw yëpp, kulluha ad-da'fu fiha shadid, bi xilaaf alladi da'fuhu laysa bi shadid. Bi maanaam turuq bi, yoon yi ahadis bi ñëw, xadis bi ñëw, yoon bi yëpp feebar bi ci nekk dafa tar, dafa metti. Moo tax bu nekkee feebar bi ci nekk dafa tar, dafa metti, feebar bu metti la, feebar bu tar la, nekkul feebar bu oyof. Ah, foofu xadis boobu ne riwaayat yooyu mu ñëw laa yajburu baaduha baadan, yenn yi mënuñoo fexe ba wéral ko ba mu yegg ci daraja bu ñu mën a nangu, ba mu yegg ci daraja bu ñu mën a nangu. Ba mu def dañuy naql ci kan as-Suyuti rahimahullah, dafay wax ni xadis bi nga xamante ne moom shadidu daaf, dafay wax ni shadidu daafin maa shadidi daafin yartaqi ila daafin laysa bi shadid. Bi maanaam xadis bu ñëw am feebar bi dafa tar, nga indi beneen feebar bi tar, ñoom ñaar boo leen boole dafay mujj nekk feebar bi dafay wàññi lan? Ah, dafay wàññi feebar bi. Summa saalis arrabi, kon mën na ko yëkkati ba mu yegg ci daraja xadis xasan li xayrihi. Waaye amatul ulama, lépp ci borom bi ñu wax ni al xadis bi nga xamante ne moom ad dof fihi shadid, wujuduhu ka adamihi, wujuduhu ka adamihi, amam dafa mel ni ñàkk amam, maanaam mënuñu see sukkandiku ci dara. Xoolal muallif mu ne ba léegi: wa qad sannafa al ulamaau radiyallahu anhum fi hada al baab ma la yuxsa min al musannafat. Mu ne borom xam-xam yi bind nañu ci bunt bi lu yu bëre, ay taalif yu bëre ci bunt bi, ci dajale lim bi ci ay ahadis. Mu ne fa awalu Man alimtuhu sannafahu Abdullah ibn al-Mubarak. Ki si njëkk mooy Abdullah ibn Mubarak, topp am ñu bëri ñu mu lim, am ñu bëri ñu mu lim, ba kim ci mujjee lim mooy Abdullah ibn Muhammad al Ansari wa Abu Bakr al Bayhaqi. Moo tax mu ne wa xalaiqu la yuxsawn min al mutaqaddimin wal mutaaxirin. Mu ne gannaaw loolu, wa qad istaxartu Allaha taala fi jam'i 40 xadisan iqtidaan bi haula al aimma al a'lam. Moom it istixaara na ci dajale 40 xadisan ngir royee ci lan haulaai al aimma wa xuffaaz al islam. Mu ne wa qad ittafaqa al ulamaau ala al amali bil xadis ad daifi fi fadaili al amal. Ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ala al amal bil xadis ad daif, ci jëfe xadis bu wérul. Kañ fan? Fi fadaili al amal, ci ngëneel yu nekk ci yenn ci ay jëf. Waaye wa saxiix fii li wér mooy nga ne ixtalafa al ulama, borom xam-xam yi wuute nañ ci lan al amal bil xadis ad daif fi fadaili al amal, jëfe xadis bu daif fi fadaili al amal. Borom xam-xam yi wuute ci ñaari mbir, wuute ci ñaar. Am na qismun, am na ci ñenn ñu wax ñu ne laa yajuuzu alriwaaya bil xadis ad daif wal amali bihi mutlaqan, mutlaqan. Daganul nettali jëfe xadis bi nga xamante ne bu daif mutlaqan, moo xam fi l aqaid wala fi l ibadat wala fi l muamalat wala fi fadail al amal, laa yajuuzu mutlaqan al amal bil xadis ad daif. Ñen ñoo wax wax jooju ci aima yi? Bokk na ci ñi ko wax ñi al imam al Buxaari, loolu la wax, wa Muslim ak al imam Muslim, Ibnu Hibbaan, Abu Zur'a al-Razi, Siddiq Hasan Khan, Ahmed Shakir, Cheikhul Albani, Cheikh Muqbil ak ñeneen bi ñuy wax laa yajuz al amal bil xadis ad daif mutlaqan. Ñi ñëpp loolu la ñuy wax, laa yajuz. Am ñeneen ñu wax ni yajuz al amal bil xadis ad daif fi fadail al amal, dagan na jëfee xadis bu daif ci ngëneel yu ñëw ci yenn ci ay jëf. Bokk na ci aimma yu naql yuy demee dem waay boobule, alxaafis Ibn Xajar al Asqalaani day wax loolu, Annawawi moom ci boppam, Ibn Daqiq al Iid, as-Sunaani, as-Saxaawi, ba ñi mujj jamono bi, Abdul Aziz Ibn Baz, Salih al-Luhaydan wa Salih al-Fawzan, wa ñi ba ñuy mujj ci ñi di ñuy wax ni dagan na al amal bil xadis ad daif ci fadail al amal. Wa raajix, lan mooy li gën a lëng? Lan mooy li gën a lëng? Li gën nag mooy laa yajuz al amal bil xadis ad daif, jëfee xadis bu daif doonte fi fadail al amal. Wa dalika li umur bi ci jiitu, wa dalika li umur li ci jiitu mooy nga ne al awwal, ittafaqa al ulamaau ala tasmiyati al xadis ad daif bil mardud. Ittafaqa al ulama ala tasmiyati al xadis ad daif bil mardud. Bu ñu waxee mardud mooy xeyru maqbul, kenn du ko nangu, xeyru musaab, kenn du la ko fay, waaw, kenn du la ko fay. ثانيا أن الحديث الضعيف لا يفيد إلا الظن المرجوح. حديث الضعيف لا يفيد إلا الظن المرجوح. Xadis bu daif du jëriñ lu dul njort bi nga xamante ne daa am lu ko gën a dëgër, lu ko gën a lëng. Wa inna zann la yughni Min alxaqi shay'a. Thalithan, lima tarattaba ala dhalik, lima tarattaba ala al-ihtijaaj bih min tarki lil bahth an al ahadith as-sahiha. Ngir dëgëral loolu layee dafay teftalo lima tarattaba ala al ihtijaaj bihi, lima tarattaba ala al ihtijaaj bihi min tarki al bahth an al ahadith as-sahiha. Dafay yóbbee nit ñi gëstu bi ñu doon gëstu ba xam lan ahadith yu wér yi, nit ñi daal di koy lan, daal di koy bàyyi. Te alhamdulillah, comme Ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi lu muy wax, mu ne alhamdulillah, nekk na ci kitaab ak nekk na ci alquran ak sunna maa yughni an hadihi al ahadith ad-da'ifa. Kitaab ak sunna doy na ci loo mën doyloo ba mën bàyyi rek ahadith yi nga xamante ne moom wérul, ngir am na lu loo saa ñu gëstoo dinañ gis lu toll noonu, lu mel noonu, lu wér benn ci waxu borom bi azza wa jal wala ci sunna yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Wa maa hada, mu ne wa maa hada ak yeneen, am na yeneen ilal yi borom xam-xam yi indi yu dul yi. Mu ne wa maa hada fa laysa ictimaadi ala hada alxadis. Annawawi rahimahullah mu ne ànd ak loolu sukkandiwul, moom sukkandikuwul ci lan, ci xadis bii ngir lan, ngir taalif bi mu taalif lan al arbain bi, téere bi. Waaye mu ne bal ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi al ahadith alsaxixa li yuballighi alshahidu minkum alghaib, na jottali ka teew ci yéen ka faddu. Wala wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: naddara allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a. An-Nawawi mu ne ñaari mu ngi sukkandiku ci lan, ci ñaari xadis yi, ci lan, ci taalif bi mu taalif lan al arbain bi. Ci jiitu mooy na jottali ki teew ci xaj bu siiw bi ñu xam ñun ñëpp. Ak naddara allahu imra'an, yal na Yàlla leeral, naddara allahu imra'an, yal na Yàlla leeral kanam, bi maanaam hada alxadis loolu lay firi, ngir naddara allahu bi maanaam xassana allahu, an nadra bi maanaam al xusn. Loolu Yàlla wax wujuhun yawma idin naadira, bi maanaam xasana, wa laqaahum nadratan wa surura, bi maanaam nadratan fi lwajh wa sururan fi lqalb. Yonent bi sam dafa ñaanal koo xamante ne yàlla leeral kanam doomu aadama yowmal qiyam, kanamu kan ki xamante ne dégg na waxam, mu mokkal ko, jottali ko comme nu mu ko déggee, comme nu mu ko déggee. Loolu tax borom xam-xam yi taxaw fii tuuti, ndax istidlaal bi nekk na lu mat wala newul lu mat. Ngir nee na moom An-Nawawi rahimahullah nee na la tax mu taalif téere bi newul xadis bu daif bële, waaye ci lii la, ci ñaari xadis yi nii. Ñaari xadis yi nii, boo waxee masalan tey jii tey nadara allahu imra'an samia maqalati, aslun la li tabliix wala xadis bi, ñaari xadis bi asl la ci lan, ci jottali ahad yonent bi wala aha naam. Waaye hal yaslux lil adad? Ndax xadis bii nii yaslux ci nga taalif, ci nga jottali ahadis yonent bi salaam ci adat bu tënku? Hal yaslux loolu? Déedéet, loolu laa yaslux, loolu laa yaslux. Moo tax borom bi ñu ne ci wax bi mu wax nii, ñu ne anna al insaan, doomu aadama, law allafa taalifan mutlaqan mursalan la kaana awla min an yaqtasira ala hada al adad. Doomu aadama borom kii di taalif, bu bindoon, bu nekkee taalifam da koo bind ci lu dul tënk boppam ci dara, loolu mooy li gën, loolu mooy li gën ci muy tënk boppam ci lan, ci adat bu ci arbain, ci adat. Déedéet, na taalif taalifan mutlaqan, fu mu yem baax. Ñu ne loolu ngir ñaari mbir moo tax, ñaari mbir moo tax.
Bi ci jiitu ñu ne al iqtisaar bil arbain, tënk sa bopp ci 40 xadis wala lu mel noonu, laa yujad maa yadullu alayh, amul dalil. Li ci jiitu loolu leeroon na ni dalil ni xadis boobu ñu wax sànq ni wérul. Tënk sa bopp ci arbain xadisan, loolu laa yujad alayhi asl, amul asl, amul cosaan. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy at taqayyud bil arbain yamna ahadis kathira aktharuha aham mimma zukira fi l arbain. Tënk sa bopp tamit ci arbain xadis, loolu daf lay tere yeneen xadis yu bëri doo ko mën indi, te léeg-léeg mën nga bàyyi yu gën a am solo ci yi mu indi fii. Looloo tax nit ki mu taalif taalif bu lan bu ubbeeku, bu ñu boyal, loolu moo gën. Amaan na mën nga wax, amaan na waa ji mën nga wax jamono boobu ni ñu ne looloo tax an-Nawawi lam yataqayyad bil arbain bi diqa, bi maanaam tënkul boppam ci 40 net, waaye da ko def mu def mu nekk nan 40, 42. Foofu nit ki mën na wax ba léegi tey jii tey al arab di dafa bokk seeni waxin bi xas ci lan, bu ñu waxee 42 ñu yemale ko lan 40 ci xas la tool. Mën nga wax loolu. Bu waxee loolu ba léegi mën nga ko doon wax ko def na an al insan yuallif wa huwa murtaax, balagat arbain, balagat xamsin, sittin, bi qadri al xaal. Def na léegi doomu aadama moom mu taalif li muy taalif, fekk moom mu noppal boppam ci ban tënk boppam ci dara. Fu mu bu yeggee 40 baax na, bu yeggee 50 baax na, bu ko ëppee baax na. Almuhim mu taalif kem aajo bi nga xamante ne am na ko ci taalif bi mu bëgg. Mu ne summa min al ulama man jamaa al arbain fi usul ddin, wa baaduhum fi lfuru, wa baaduhum fi ljihad, wa baaduhum fi lzuhd, wa baaduhum fi l adab, wa baaduhum fi lxutab, wa kulluha maqasidu saliha, ay wa kulluha maqasidu jayida. Yooyu yëpp ay jubluwaay la yu yiw yu baax, radiyallahu an qasidiha. Mu ne wa qad raaytu jamaa arbaina ahamma min hada kullihi, wa hiya arbauna xadisan mushtamilatun ala jamii dalik, wa kullu xadisin minha qaidatun azimatun min qawaidi ddin. Waadih. Mu ne wa qad wasafa al ulamaau kulla xadisin minha bi annaha madaar al islam alayhi, aw huwa nisfu lislam aw thuluthuhu wa naxwa dalik. Mu ne summa altazimu fi hadihi al arbain an takuna saxixatan wa mu'zamuha fi saxixay al Buxaari wa Muslim. Mu ne topp tënk na boppam ci ahadis yi muy indi yu ci gën a bëri nekk yu wér, yu ci gën a bëri nekk yu wér, ba mu def yu ci gën a bëri nekk yu wér nga fekk ko ci lan, ci asay saxiix al Buxaari wa Muslim. Mu ne wa azkuruha mahdufat al asanid li yashula xifduha wa ya umma al intifaa biha insha Allah. Dafa dindi asanid yi ngir mu yombal lan mokkal gi, ànd ak loolu ñu gën a bëri mokkal waaw, ak lan njëriñ gi nekk njëriñ bu matale. Lii mu wax fii ni moom dafa tënk ngir axaaj yi mu fi yëpp nekk wér. Loolu ba léegi am na tomb bu ñu fa war a taxaw, mooy am na ci borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom naqd nañu jumla ci ahadis ñëw ci arbain yi ci wax ni moom wérul, comme nu mu ko defee Ibn Rajab al-Hanbali, naqd na jumla min hadihi al ahadis yi muy indi ci lan, ci téere bi. Bu ci nekk tamit mu leeral lan illa, feebar wala sabab bi tax ñu ne mu ne xadis boobu le wérul. Bokk na ci xadis yi mu jam alxadis thani ashara min husn islam almar, dafay wax ne hada alxadis daif, wérul. Bi maanaam bayyana loolu, leeral na ko ba léegi lan moo tax mu ne xadis boobu le wérul. Ak xadis hal yakubbu nnaas ala wujuhihim aw manaxirihim illa xasahi alsinatihim, xadis attaasiu wal ishrun. Hada xadis tamit Ibn Rajab dafa ne hada xadis daif, bayyana lan al illa, illa bi tax mu ne xadis boobu wérul. Ak al xadis alxaadi wa salaasuun, Mooy ban xadis? Izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ak alxadis alxaadi wal arbaun, mooy xadisu laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi. Hadi ahadis yi ni Ibn Rajab dafay wax ni wérul, bu ci nekk nag wax na sabab bi tax mu ne wérul. Am na yeneen ahadis yu dul yi yu borom xam-xam yi duut baaraam ba léegi, waaye yooyu ba léegi du ko wàccee yóbbu ko ci martaba lan mu nekk lu daif, danoo ko bàyyi ci mu nekk xasan wala leneen, donte nooy waxoon ne loolu la xadis la saxiix, wér na. Mu ne summa utbi'uha bi baabin fi xafiyi alfaadiha. Lenn ci ahadis yi dana ci indi yenn ci ay leeral yu tuuti ba taqriban bëriwul, maanaam yenn kalimaat yi nga xamante ne dana ko wax pour leeral yenn baat yi nekk ci ahadis yi. Wa yanbaghi li kulli raghibin fi l-axira an ya'rifa hadihi al-ahadith lima ishtamalat alayhi min al-muhimmat wa ihtawat alayhi min at-tanbih ala jami'i at-ta'at, wa dhalika zahirun liman tadabbarahu. Mu yell na ci képp ki wut alaxira, ci képp ki wut alaxira mu xam ahadis yi ngir li ñu làmboo ci ay mbir yu am solo ak yi yeewaate ci mboolem xeetu jaamu Yàlla. Wa ala Allahi i'timaadi wa ilayhi tafwidi wa istinaadi wa lahu alhamdu wa ni'ma wa bihi at-tawfiq wal isma. Kon lii mbokk yi moo nekkoon lu ci tënk li nga xamante ne lenn ci borom xam indi nañ ko ay leeral ci muqaddima al muallif. Kon bismillah ñu jàll ci alxadis al awwal. An amir almuminin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Xadis bu njëkk bi mu indi mooy xadisu Umar, an amir almuminin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mooy ñaareel ki topp ci xilaafa yonent bi alayhi salaam gannaaw Abu Bakr, gannaaw Abu Bakr. Ismuhu, turam mooy Omar ibn al-Khattab, Omar ibn al-Khattab ibn Nufayl, ibn Nufayl ibn Abdil Uzza ibn Riyah al-Qurashi. Omar ibn al-Khattab ibn Nufayl ibn Abdil Uzza ibn Riyah al-Qurashi. Lu ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ni mu ngi juddu kañ? Mu ngi juddu am alfiil, li ko jiitu bi 13 sana, 13 at, 13 at. Kon yonent bi alayhi salaam magee na ko ñaata at? Magee na ko 13 at. Nga yonent mu ngi juddu am alfiil, am alfiil. Ne moom lu ñu wax mooy judd na, mu ngi juddu lu njëkk loolu ci lan? 13 at. Ñu dàkkantal ko ci Abu Hafs, Abu Hafs, ngir yonent bi ci boppam sax moo ko dàkkantale Abu Hafs, ngir Hafs mooy doomam bi gën a, mooy ki mag ci ay doomam. Hafs mooy ki mag ci doomu Omar ibn al-Khattab, bokkoon tamit ci yaayu kan? Yaayu jullit ñi, kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar ibn al-Khattab ba ñuy nettali lu bari ci sababu islaamam, sabab bi tax mu tuub. Waaye bi ñuy wax tey ji tey nii, riwaaya yu bari yu ñëw di nettali islaam Omar radiyallahu anhu nekkul riwaaya yu wér. Bu ci nekk borom yi génne nañ ci ay feebar, bu ci nekk borom yi génne nañ ci ay feebar. Lu gën a siiw ci li ñuy nettali ci sabab islaamam mooy bi mu dajee Nu'aym, fekk mu ngi wékkoo jaaseem ngir dem Rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir wax na ni diine bi léegi fi mu jëm du ni bés bu set ñaa ngi ciy dugg muy gën a bëri. Lay pexe mooy ki ko jiite ñu daal di koy faat benn yoon. Mu jël jaaseem di dem ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu daje kan? Nuaym. Fekkoon te Nuaym moom it tuub na. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko Muhammad lay rey. Mu ne ko boo ko reyee nooy def ak kan? Banu Abd Manaaf ak ñeneen, ngir ñoom it dinañ ko bëgg lan? Fayut. Omar mu ne ko lu mun ci am ma jël. Mu ne ko balaa ngay dem, lii ngay fekk foofu mu ngi sa biir kër, sa kër tamit am ñu tuub. Waaw. Mu ne ko kan? Mu ne ko sëram Fatima ak borom këram Saïd ibn Zayd, Saïd ibn Zayd. Mu ne ko ñooñu tamit tuub nañ de. Omar mu ne ko ma xaaral ma jëkkee kër boobu xam. Bi mu ñëwee foofu ñu nettali ahadis yi bëri na ci ay riwaayaat, borom bi ñuy wax ni bu ci nekk am na feebar bu ci nekk, mais bii mooy bi ci gën a siiw. Bi mu ñëwee fëgg, fekkoon Alxabaab ibnul Arat da doon jëlee Qur'an ci yonante bi, ñëw fekk leen foofu, ñoom ñu koy jàng di ko nafar, ngir jamono boobu nëbbatu mu nekk. Moo tax bi mu jubee kër gi, ñu daal di li ñu doon jàng ñu noppi, këyit yi ñu doon jàngee ñu daal di koy nëbb. Omar ne leen da ngeen di jàng, li ngeen di jàng nii lan la? Ñu ne ko jànguñu dara, defuñu dara. Topp mu ne ko dégg naa ni da ngeen fekk ci Muhammad ci diine. Saïd ibn Zayd tontu ko, mu ne ko boo gisoon tey jii tey nii lu gën dëgër yow diine bi nga nekk, boo ko gisoon nooy def? Mu ne ko lii daf may gën a fii ne yow mi da ngaa tuub. Mu dóor ko, mu daaneel ko dóor ko, soxna si ñëw di sot, mu dóorat sëram Fatima ñëwaat di sot, mu dóor ko ba deretal. Bi mu gisee deret boobu nag mu xaw a yedd boppam tuuti bàyyi. Après mu ne won leen ma li ngeen di jàng lan la. Ñu ne ko yow da ngaa sobee, lii mënoo ko, këyit yi mënoo koo laal, forcé nga jàpp wala forcé nga sangu ba pare. Ñu ne mu sangu, ñu jox ko mu jàng foofu. Ñoom li ñu doon jàng daan doon suurat lan? Tooxa. Mu jàng Tooxa, jàng Tooxa, jàng ci ay aaya yu bëre, Yàlla na mu ci moom gindeeku. Mu ne léegi nañ ko woon kër yonent bi alayhi salaam, fekk jamono yonent bi ba léegi ñoom ñu ngi nëbbatu ci benn kër bu nekkoon Daaru Arqam, ci Safa, ci fu gën a sore. Mu fekk leen foofu al ngeen xista bu kii mu tuub. Am na yeneen riwaayat yi ñëw di wane di wax ni du ci saar bi wala, waaye yonent bi la doon dégg muy jàngalan alxaqa ba ceene ci ay aaya yooyu tamit jële bu almuhim bi ñu wax tey ji tey sabab bi gën a màgg bu indi islam Omar mooy ñaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yonent bi moo ñaanoon Yàlla daal di dëgëral islam ci kan? Imma ci Omar ibn Xataab wala Abu Jahl, wala Abu Jahl. Waaw, borom bi azza wa jalla namm nangu ñaan boobu, namm gindeeku kan ak njubu kan? Omar ibn Xataab radiyallahu anhu. Fa islam tamit nekkoon ba léegi lu may jullit ñi jamono boobu lan kattan bu baax a baax. Ngir Ibnu Mas'ud dafay wax mu ne maa zilna, da doon wax mu ne maa zilna izzatan munzu aslama Omar. Mu ne Omar bi mu tuubee jamono boobu ñoom ñu njëkk lan am dëgg-dëgg kattan. Mu ne ngir wax boobu rawahu Buxaari. Mu ne ngir jamono boobu wax boobu le jamono boobu ci li ñu mënoon mën léegi du julli indal Kaaba. Lu njëkk islam Omar kenn ci ñoom sañul woon lan julli indal Kaaba. Amma baada islam Omar fu la ñu amee sañ-sañ léegi di julli lan ci wetu Kaaba bi, ci wetu Kaaba. Ay ngëneelam bëri na radiyallahu anhu, ngir amul bi ñuy nettali yëguñ kenn ku yonent bi kabbar takbiir ci islaamam bu lu dul lan islaam kan? Islaamu Omar radiyallahu anhu. Looloo tax da ngay ñenn bi ñuy wax ni tey islam soxlawul ne war ñuy teewoo dëgg-dëgg nit ñi, ni ñu koy waxee encore, Borom daraja yi, wala ñi nga xamante ni ay borom daraja lañu, wala ñi nga xamante ne ay borom alal lañu, déedéet, bal loolu al aks contraire bi. Bi maanaam képp koo xamante ne nit ñi dañoo war a xër ci lan, ci daawa ñi nga xamante ne ñoom ay borom lan lañu, ay borom daraja lañu, am nañu ndombal tànk, wala am nañu alal, wala boog am nañ baat, wala boog am nañ baat. Waaye loolu nekkul yow da nga kaa war def ngir leen def ba léegi tanaasul ci leen ci yow yoon bi ngay jaar. Bi maanaam bul bàyyi, bul def lu xaraam pour daawale, bu leen topp tamit ci ay muxaalafaat, waaye occasion bu amee ngir daawa ñooñu de, loolu ne lu baax la ngir lan, dimbali bu mën dimbali lan diine islam. Bu nekkee masa ki borom alal la, war nañu xër pour daawa ko, pour alalam boobu mu def ko ci, mu def ko ci daawa. Bu nekkee dafa am ndombal tànk wala borom baat la, bu mënoon amee ngir mun jot ci moom ba daawa beeg ci moom, na ko nit ñi def ngir ba loolu lu mën a dimbali, lu mën a dimbali islam la, lu mën a dimbali kan daawa bi la, comme niñ ko nettalee ci qissa islam kan Omar. Amma la ñenn kuréel ñi di wax nag, loolu moom xeyru saabit, wérul ba léegi. Mooy ixwaan li ñuy wax bi Omar tuubee fu lañ génn ànd ak Hamza ñuy marche. Moo tax ñu ne marche am na. Ñi dañuy daal dañuy noot. Ay marche, muzaharaat, loolu wérul, ahadis yooyu wérul. Li ñuy wax tamit ci qissa bu siiw ni Omar bin Xataab dafa suuloon kenn ci ay doomam fil jaahiliya. Mooy qissa bu ñu dégg ñun ñëpp ni musoon na suul doomam ci jamono ceddo, mu yóbbu di ko suul, di gas, Allahu mustaan, di gas, suuf si di ñëw ci sikkimam, doom ji di ko ko fëggal, fekk moom la war a suul. Waaw, ni bu ko fàttalikoo loolu, xissa boobu léegi wérul. Borom bi dañuy wax ni loolu amul sax sanad, xissa bu amul sanad la sax faf, kenn mënul sukkandiku fenn ngir lan, ngir wéral ko wala ngir baaxal ko. Benn ñaar tamit, bu nekkoon tamit lu am, dana am lu koy firndeel, ngir Omar ibn Xataab ay doomam juddu nañu ci jaahiliya ba Xafs bi mu ngi juddu lu njëkk islam ak ñeneen. Lan moo tax suulu leen, mu suul ñi gën a tuuti? Lan moo tax loolu kenn tuxulu ko? Loolu yëpp borom bi wax nañ ko. Lan moo tax kenn tuxulu ko? Almuhim, nettali yooyu nekkul nettali yu wér. Waaw, dikk na ba léegi ci xadis bu wér bi wane ngëneelu Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, ni yonent bi alayhi salaam wax na ni inna asxaaba darajaati al ula, ni ñi nekk ci daraja yi kawe yi aljanna, la yaraahum man taxtahum kama tarawna an najma tooli fi ufuqi sama. Ni da leen di gis ñi nekk seen suuf, da leen di gis ñi nekk seen suuf comme yéen ni ngeen di gisee tey jii tey biddéew bu sore ci kaw asamaan. Maanaam da ngay nekkee fii yow di gis biddéew bu sore, benn tomb rek ngay gis bu nekk ci kaw asamaan. Ñi nekk àjjana tamit noonu la ñuy gisee leen ñi leen féetee kaw. Fa qaala alayhi salatu wasalaam: inna aba Bakrin wa Omar minhuma. Bi maanaam borom daraja yu kaw yooyu, Abu Bakr ak Omar, minhuma, ñoom ci lañ bokk. Dikk na ba lekk ci xadis bu wér, borom yi wéral ko ci Musnad Imam Ahmed. Yonent bi di wax ni bés nelaw na, jékki-jékki gis boppam biir aljanna. Gént yonent yi lan la? Xaq dëgg la. Nee na bi mu gisee, mu gis boppam biir aljanna, mu jékki-jékki gis benn qasr, benn palais bu rafet, kenn ku jigéen di jàpp ci wetu lan, ci wetu palais boobu. Mu ne ko: palais bi pour kan la? Mu ne ko: hada al qasr li Omar. Ne ko: hada al qasr li Omar. Mu ne: fa wallaytu mudbiran. Mu ne yonent bi mu ne mu wane gannaaw, nanguwul duggul xool la ne ci biir palais boobu lan ak ña nekk foofu lan la. Bu mu ko nettalee Omar radiyallahu, Omar jooy. Yonent mu ne ko: bi ma fàttalikoo lan fiiraange bi nekk ci yow moo tax lan dugguma foofu. Mu ne ko: bi ma fàttalikoo fiiraange bi nekk ci yow Omar moo tax dugguma foofu ba gis lan sa njaboot yi nekk foofu le.
Moo nette na Omar tamit jooy, mu yonent bi: "Ndax yow naa la fiire yow, ndax yow naa la fiire?" Yonent bi sahib al fadl, al qalb al tahir an naqi, amul loo koy, amul nit lu mu ko mën a fiire. Almuhim, fii borom yi ñu ne ba léegi zaman Omar lu ëpp ci ay dëkk yu ñu ubbi islam, lu ëpp ci ay dëkk yu ñu ubbi ay futuhaat, ci jamono Omar ibn Xattaab la ëppee ay dëkk yi ñu ubbi. Fa qutila ba léegi moom mazluman, rey nañ ko ci tooñ ko, comme niñ ko xamee ni ñëpp, ci salaat fajr bi mu doon jiite, gannaaw bi mu defaree sàppe yi ba defatul lu dul jiite, mu kàbbar, nit ñi kàbbar. Waaw. Abu Lu'lu am benn jaasi bi mu denkoon, bi wax da koo dencoon ci biir jàkk ji. Bi mu kàbbare ba ci biir julli, mu génnee jaasi bi, ñu ñett ne jaasi bi amoon ñaari bopp, ñu def ci poson, mu daal di koy jam ñaari jam, benn jam bi ci mbagg, benn bi ci ndigg. Bi mu ko jamee ba léegi mu daw. Bi mu dawee, ñu nettali ñu nekk ku mu romb ku ne dóor na ko jaasi moom Abu Lu'lu moom. Ñu dal ko rek. Waaye Umar ibn Xataab, xoolal jamono boobu nu mu def, fexe na ba yóotu kan? Abdurahman ibn Awf. Fexe na ba yóotu Abdurahman ibn Awf, puus ko, mu daldi lan? Mu daldi yeggali solo bi. Waaw, moom ñu daldi koy yóbbu. Waaw, mu xëm. Bi mu yeewoo lan la njëkk a wax? Ndax nit ñi julli nañ? Ndax nit ñi julli nañ? Ñu ne ko: aha, nit ñi julli nañ kay. Mu ne: la xadda fi lislam man taraka salaa, amul benn cër ci islam koo xamante ne moom taraka salaa, bàyyi na julli. Waaw, bu ci biir feebaram boobu ñu nettali, bi ñu ko jamee mu faatu. Gannaaw loolu ci ay fan, benn xale bu góor shaab da ko ñëw seet, da ko ñëw seet. Bi mu ko seetee bay dem, Omar gis ko ne xale bi moom mu ngi isbal, yërëm a ngi buum, yërëm a ngi buum ci feebaram boobu, mu ngi waaj a faatu. Waaye ca la woo xale, mu ne: woo leen ma xale bi. Xale bi mu ñëw, mu ne ko: yëkkati sa tubéy bi. Mu ne sa tubéy bi, mu ne ko yére bi yëkkati ko. Waaw, fa innahu atqaa li rabbik wa atqaa li thawbik. Moo tax Ibnu Mas'ud doon na wax mu ne: yal na Yàlla yërëm Omar, yal na Yàlla yërëm Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, ngir ba xaal boobu mu tolloon mayu ko, bàyyiwu ko lan an yatakallama bi kalima xaq, ci mu wax dëgg. Waaw, te loolu moo jiitu woon lu bëri ci dundam Omar ibn Xataab, ngir yonent bi seedeel na ko ay seede yu mag a mag. Ngir waxoon na: fi kulli ummatin muhaddasuun wa mulhamun, wa muhaddas wa mulham hadihi al umma Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Waxoon na ba léegi alayhi salaam, bu nekkoon dana am yonent, bu nekkoon doon am yonent sama gannaaw la kaana Omar, bu yonent doon am sama gannaaw la kaana Omar. Loolu tax bëri na ci ay xew-xew nit ñi daal di ciy wax, Omar wax, du ñu toog diir lu dul Quran wàcc ànd ak kan? Ànd ak Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ba ak Tariq ibn Shihab doon na wax, ak Tariq ibn Shihab doon na wax mu ne: kunna naqulu fi zamanina annahu yatakallamu ala lisaani Omar malak. Mu ne doon nañu wax ni Omar ibn Khattab làmmiñam malaaka moo ci wax, malaaka wax ci làmmiñam. Ngir lan? Ngir shidda bi nga xamante ne tey jii tey Quran dëppoo nag moom ci ay gisinam ak i waxam, gannaaw bi nga xamante ne xëccoo wala werante am na. Looloo tax ba léegi ci jamono Ali ibn Abi Talib, yenn masail bu gaaroon ci fiq, ci ay at, dafay wax nit ñi: gëstu leen ndax ngeen xam ndax Omar mës na dugg ci fatwa. Waaw, Ali ibn Talib doon na wax ci jamono ci ay masala yi nga xamante ne gaar na nit ñi xëccoo ci, mu ne: gëstu leen ngeen xool, gëstu leen ngeen laaj biir saxaaba yi, ndax xam ngeen ci kenn koo xamante ne moom jot na ci qawlu Omar. Ngir lan? Ngir yonent bi salaam bëree lu mu ko seedeel ci lan? Ci kàddu gi nga xamante ne moom dëgg lay wax. Kon ñu tàmbale lii alcharih li mu Wax ci fawaid yi ñu jëlee ci alxadis al awwal, mu ne badaa al muallif rahimahullah hadi al ahadith bi xadis Ibni Umar ibn alxatab radiyallahu anhu, wa huwa muttafaqun ala sixatihi, rawahu al imam al Buxaari fi saxiixih wa rawahu al imam Muslim fi saxiixih, fa huwa muttafaqun alayh. Mu ne saddara al muallif rahimahullah muallafahu bi hada al xadis litadkiri binniya, litadkir binniya. Mu ne la tax mu tàmbale téereem bi ci lan? Ci xadis bi, litadkir binniya, ngir fàttali lan nit ki lan yéene. Ann al muallif wa gayrahu min kulli man yaqumu bi amalin salihin yajibu an yakuna sadiran an niyatin xaalisan lillahi azza wa jal. Ni kii di taalif ak keneen ku dul moom, képp kuy jëf ab jëf, dafa yell nga daal di bàyyi xel sa yéene ba sa jëf boobu bàyyeekoo ci yéene bu sell ngir Yàlla, ngir Yàlla kese, ngir Yàlla kese. Mu ne wa hada alxadis min al ahadith aljawaami, wa nabi sallallahu alayhi wa sallam qad utiya jawaami alkalim wa fasl alxitab, kaana yatakallamu bi kalimatin yasira tajmau uluman gazira wa xayratin kasira. Wa hada alxadis qala anhu ahlu alilm annahu ahadu alahadith alarbaa allati yaduru alayha alislam. Mu ne xadis bi dafa bokk ba léegi ci alxadis aljawaami. Lan mooy jawaami? Mu ne yonent bi alayhi salaam, Yàlla da koo mayoon lan? Kaana yatakallamu bi kalimatin yasira, da doon wax ay baat yu gàtt, yu tuuti, waaye tajma, baat yooyu de, tajmau uluman gadira wa xayratin kasira. Baat yooyu de dafay boole, dafay dajale xam-xam bu bëri ak yiw bu bëri. Mu ne gannaaw loolu, xadis bii nii dafa bokk ci benn ci ñeenti xadis yi nga xamante ne islaam ci lay wëndaan. Mu ne awalan, bi ci jiitu mooy hada al xadis innama al amalu binniyat, wa thaniyan xadisu inna al xalaala bayinun wa inna al xaraama bayin, xadisu man? Xadisu man? Nu'man ibn Bashir. Wa thalithan, mu ne izhad fi ma fi aydi nnaas yuhibbuka nnaas, xadisu man? Xadis Sahl ibn Saad. Ak wa rabian, mu ne xadisu min xusni islaami almar tarkuhu ma la yaani, xadisu Abi Hurayra. Mu ne wa lihada yaqulu nnazimu umdatu ddiini indana kalimatun arbau min kalaami xayri lbariya, ittaqi shubuhaati wadhad wa da ma laysa yanika wamalan bi niya. Looloo tax annaazim wax ñu mooy umdatu diini indana, yi ñuy sukkandiku suñu diine ay baat la ñeent yu bàyyeekoo ci waxu ki gën ci nit ñi: ittaqi shubuhaat, xadis ittaqi shubuhaat inna alxalaala bayin, wazhad wa da ma laysa yaani, xadis Abi Hurayra, wa amalan bi niya, xadisu Omar ibn Alxataab. Mu ne qawluhu sallallahu alayhi wa sallam innama al amalu binniyat, innama adaatu xasrin, mu ne tusbitu alxukm lima baadaha wa tanfihi amma qablaha. Mu ne yonent bi wax bi mu wax innama al amalu binniyat, ngir dana sharh baat yi benn par benn, topp mu daal di indi almaana bi nga xamante moom lañ soxla ci jumla bi ni. Mu ne kalimatu innama adaatu xasr, lu ñuy jëfandikoo la ngir tënk, lu ñuy jëfandikoo la ngir tënk wax. Lu muy def moom, tusbitu lxukm lima baadaka wa tanfihi amma qablaka. In chita, bu neexee nga ne mooy isbaatu lxukm lil mazkur wa nafyuhu amma adaahu. Kalimatu innama moo tax mu ne kama fi qawlihi taala innama sadaqat lil fuqara wal masakin. Kon kalima innama dafay ñëw di lan? Di tënk lii ñëw ci gannaawam, di ko dàq ci leneen lu dul moom. Kon bu ñu waxee innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, mooy sadaqa da koy tënk ci kan? Ci ñi mu tudd ñii rek, ñeneen ñu dul ñii Mu daal leen ciy génne. Waaye ba léegi borom bi dañuy wax ñu ne baatu innama, kalimatu innama, dañuy wax ni ida sabata annaha lil xasr, ida sabata annaha lil xasr, fa taaratan taqtadi alxasr almutlaq, taaratan taqtadi alxasr almutlaq, wa taaratan ba léegi taqtadi xasran maxsuusan. Hada yufhamu bisiyaqi walqarain. Léeg-léeg baat innama dana ñëw di waral tënk bu ñu boyal, wala léeg-léeg tënk bi nekk ci lu ñu jagleel benn mbir kese. Loolu nag da nga koy xamee kem wax ji ni muy doxee, wala boog yenn mbir yu koy firndeel di ko wane. Misaal ko Ibnu Daqiq al Iid lu muy wax rahmatullahi alayhi, lii borom bi azza jalla wax mu ne innama anta munzir, innama anta munzir. Ndax da ngay wax ni yonte bi salaam moom munzir kese la? Ah, ndax da ngay wax ni yonte bi salaam mu moom day xuppe rek, day xuppe rek, ndax loolu mooy melokaanam? Déedéet, lahu awsaaf kasira kal bishara, am na yeneen melokaan yu bëri yu dul xuppe rek. Léegi yonte bi dafay bégle. Kon al maqsud min al kalaam yaqtadi xasrahu, xasr al xasr huna liman yu'min. Moo tax da ngay mu ne foofu da ngay xool ci lan nga koy tënk ak ci lan nga koy dindi. Innama alxayaatu dunia lan laibun wa lahwun. Ndax dunia yëpp laib wa lahw wa lahw? Déedéet. Kon tënk ko ci lan? Innama xayaatu laibun wa lahwun liman asaraha, ci ki nga xamante ne moom la adduna la jël daal di koy lan, daal di koy gënale. Waaye amma maa yakunu fi nafsi al amr, dunia qad takunu wasila ila al xayraat, adduna mën na nekk wasila ci ay mbir yu yiw yu bëri. Loolu tax Ibnu Daqiq mu ne ida waradat kalimatu innama fa atabirha, boo gisee baat innama xool ko bu baax. Ida dalla siyaq ala alxasr bi cheyin maxsuus fa qul bihi. Boo gisee li muy tënk ni wax ji dafay ñëw di tënk benn mbir bu ñu jagleel moom foofu kese, tënk ko foofu, tënk ko foofu. Bu nekkee nag gis nga ni tënkul dara, mu ne faxmil al xasr ala al itlaq, fa jamono boobu tënk bi lan boyal ko. Kon fii innama al amalu binniyat, mu ne innama al amal ay itibaaru al amal inda Allah, itibaar al amal inda Allah azza wa jal binniyat, mu ne ay bi maqasidi ashaabiha. Mu ne innama al amal binniyat ay itibaar al amal inda Allah, bi maanaa jëf yu am solo yi fa Yàlla, jëf yu am solo yi fa Yàlla mu ngi dellu ci jubluwaay ña koy def, bi maqasidi ashaabiha. Lan moo tax mu indi li mu wax? Lan mu wax li? Lii tax mu ne innama al amal ay itibaar al amal inda Allah, ni innama al amal, al alif ak laam bi nekk fii badal, dafay nekk badal ci damir ha, dafay nekk badal ci damir ha, mooy dindil al bi nga remplacer ko lan? Ha. Mu nekk lan? Mu nekk innama al amal, mu nekk lan? Bi niyaatiha, bi niyaatiha. Léegi bi niyaatiha, al jaar wal majruur forcé moom fu muy dellu. Loolu ñu daal di koy tënk ci lan? Ci al mu'tabar. Moo tax ñu ne al amal al mu'tabara, al amal al mu'tabara bi niyaatiha, al amal al mu'tabara bi niyaatiha. Moo tax mu ne wan niyaat jamu niya, wa hiya al qasd, wa hiya al qasd lugatan, an niya hiya al qasd. Amma shar'an an niya mooy al azmu ala fi'li al ibada taqarruban ila Allah azza wa jalla. An niya shar'an Mooy al azmu ala fi'l al ibada taqarruban ila Allahi azza wa jal. Kon mën na ñëm fii ci jumla bu njëkk bi mu tàmbalee sharh ci téere bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.